Rafetlu.
Waaw, loolu mooy yoon, ndax man su ma xewlee, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñoo ànd ak man. Kon ku ci xewle tamit ñu dinaa bàyyi lépp ñu ànd ak yow.
Waaw. Nga nekk ci wàccaay war a bëri Siteu.
Waaw.
Lamb ji jàppoon nañ ko, am lu ci gàllankoor, ñu jàppaat ko. Nga ne ci ban phase préparation ak looy wax ñi lay bëggee?
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di leen bon, ñu ngi ci wàccaay bi nànk-nànk, dañ ñëpp ñaanal bi bàyyi Yàlla yóbbu ñu si jàmm, te it mu egg si jàmm, Yàlla may ñu ndam incha Allah, loolu la ñu ñaan Yàlla.
Saison bi tëj na, Papa Sow, ban bilan nga gis ci saison bi?
Waaw, alhamdulilah, moom ren lamb dafa dox moom. Ren lamb dox na jéego mag a mag, macha Allah. Yàlla na continuer nag.
Jërëjëf.
Merci, merci Pape Line. Ok, merci.
Papa, Parcelle temps yi dafa neex. Ñu gis ndam yi ñuy tegale, macha Allah. Dafa mel ni làmb dafa tuxu Parcelle.
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu yokk rek, loolu ñaan Yàlla ah. Mais du dara nag, liggéey rek. Liggéey, boole xol yi, boole yéene rek. Moo ñu tax gars yi di am résultat quoi, macha Allah.
Tey nan ngeen indee xale yi?
Waaw, comme d'habitude rek, bu ñu entraîné ba pare, li ngeen wax rek mooy boo demee si làmb, lu la sa fit may, sa xel may la ko rek defal. Waaw.
Tey noonu nga leen yebee.
Waaw, lu la sa fit may, sa xel may la ko rek defal.
Mais Gora Sock, Fils de Balla, est-ce que combat boobu dina yomb seen diggante ñoom ñaar?
Non, mënul yomb, ñaari boy la yoo xamante nii ku leen xool xam ne mën nañu mbër, mën nañu li mbër yi bër, mën na lépp. Te ku ci Yàlla may ndam, salaam rek ubbeeku. Tey ñaanal Gora, Yàlla may ndam Gora, loolu lañ koy ñaanal tey.
Foo toll ci wàccaay sa diggante ak Siteu?
Waaye ñu ngi waaj nànk-nànk rek, di ñaax ñëpp nañu ñaan rek bi waa mu egg si jàmm, te it Yàlla may ñu si ndam incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Papa, gère naa la. Ñoom ñaar ñoo ko seq. Mais tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy waa Parcelle? Gora Sock, lamb ji lamb capital la ci moom. Fils de Balla tamit noonu. Te ñoom ñaari mbëri, lan ngeen leen di yóbbante balaa combat bi?
Bon, li may wax rek mooy Fils de Balla ak Gora Sock ñoo moom bés bi, yoonu keneen newu ci.
Dëgg la.
Fils de Balla bu neexee taxaw fee def lu ko neex, li ñu bañ mooy mu sànni wala mu dóore.
Dëgg la.
Bu ko neexee mu def ay gestam, yoonu kenn newu ci. Gora Sock bu neexee taxaw def leen, yoonu benn accompagnant newu ci. Il faut ñu bàyyi nag ñaari mbër yi ñoom seen bés ñu defu leen. Loolay dëgg.
Loolu charme lamb la.
Loolay dëgg, loolay charme lamb. Ñu bàyyi ñaari mbër ñu defu leen, seen bés la. Yoonu beneen accompagnant newu ci.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mooy yoon.
Parce que loolu wax noonu, c'est vrai, accompagnant yu bëri ñoo si dugg pour yàq lamb.
Non, Fils de Balla tooñul kenn, fee la taxaw, maa ngi taxaw, am na fee la fekk, tooñul kenn, fee la taxaw. Am na droit taxaw fee ne seen mbër nangam, def ay gestes, moom la intéressé, ndax bataille psychologique dafa bokk ci sport.
Dëgg la.
Lu lay def amul problème.
Dëgg la.
Gisuma ci problème man.
Waaw.
Li ma gis problème mooy ñi koy delloo ñoo ko warul delloo dara.
Voilà.
Loolu lay wax, loolu lay dëgg.
Parce que lamb la.
Loolu lay dëgg.
Waaw, tey jii indi ngeen Gora Sock. Mu war a jëflante ak xamante mooy Fils de Balla. État de forme moom, moralement, mentalement, tey lan ngeen gis?
Non, bu dee daj coono rek, man xam naa ne góor daj ay coono. Fils de Balla nag mënu ma ko jugé ndax nekkuma ak moom. Mais li góor a daj coono moom, man doy na ma, dal na sama xel. Li koy wax rek mooy mu ñëw ak xel ak fut ak fulla ak fayda, def li muy def, incha Allah Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Papa, gis naa ne mu xabaar dafa contact ba bopp bi xaw a xonq nii, li la doon.
Non, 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 contact de, damaa xoosu, damaa xoosu, damaa xoosu rek, contact de, non, non.
Ah, est-ce que du coup yi nga jël suuf?
Déedéet, ku teel na, boo teelee jël coup yi léegi da ngay fatigué ba combat bi, ndànk-ndànk rek.
Ndànk-ndànk.
Tempo tempo rek. Piano piano.
Mais kontaan naa si yow, papa.
Jaajëf.
Jaajëf, merci.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.
Ndiaye, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu wér.
Ba nga génnee ci Tonnerre ba léegi, lan la promoteur yi wax?
Waaw, ma génnee Tonnerre ba léegi, maa ngi toog di déglu. Di bëgg a déglu li ma bëgg a dégg, muy lu baax, adversaire bu baax, adversaire taille, adversaire bu mag. Moom laay xaar, moo fi bàyyi.
Mais li nga bëre sa digganteeg Tonnerre keroog dam dafa rëy.
Waaw, ñun ay ndaw lañ, ñuy jàng rek. Yow nekk suñu kilifa, nekk suñu grand frère. Ñuy tere naa leen defal lii, jaaral fii. Moo tax à chaque fois bu ñu digalee, bu ñu defee, bu ñu ñëwee, loolu lay leer.
Ñu gisoon ñëpp jël favori xeex bi joxoon ko Tonnerre. Nga ñëw wane sa bopp ci xeex bi ba pare bëre daan.
Mais ñun ay ndaw lañ, dañuy jàngal lépp, ci jàng lañ toll.
Léegi ci lan nga ne? Lan la gars yi wax ci yow, promoteur?
Maa ngi nii toog di entraîné, toog di xaar.
Mais ci ban catégorie nga bokk fi mu ne nii? Sa yaram kan lay laaj?
Ku amateur yi boole ni kii daa mu daan seen lamb la, man maa ngi ci amateur laa fi nekkal.
Mais keroog gars yi dañoo ne Mor Kankang demi final la doon bëre, ngay bëre demi final. Yéen ñaar ku nekk daan.
Loolu mënu ma cee wax.
Lu tax?
Dama cee mënut a wax rek.
Ah.
Dama cee mënut a wax rek.
Waaye léegi kon yow ci loo ne, wax ñu li nga soxla.
Yàlla, maa ngi ci li mu war a nekk entraîné.
Jaajëf Dame.
Jaajëf.
Ngeen kii ñu taxawal, yaakaar naan kenn doon ko présenté ci làmb, ndax def na lu ne ci làmb, marqué na empreinte am ci làmb. Mais ñun suñu problème mooy Ousa, la moo tax combat yi lan la?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér. Combat yi ci man la rek. Dem rek daanaka promoteur rek may woo, parce que joxoon nañ fi Boy Dakar far ma samay mbokk d'accord uñu quoi, ma joxe ko, ma delloo ko. Si lañ ko joxee Ronaldinho. Ñoo ma doon woo tamit di ma proposé booy bi daanoon zëm te nekk ci Balla Gaye. Mais lépp tamit ay lamb la, xam nga lamb moom kenn du ko yàkkamti. Man maa Koña laa gëj a bëri. Sooy seet maa ngi 18 combats, 13 victoires, 3 défaites, ñaari match nul. Palmarès gënu ko. Ci Koña la mooma daan ak Tidiane Faye. Kon
Mais Ousa ci ban catégorie la bokk? Instant yi ñan la war a bëreel dëgg-dëgg?
Mais man ay catégorie ñoom Marley la, man Marley, man bëri naa ak Marley, bëri Koña, bëri Tidiane, mais ñetti défaite la am.
Dama bokk ci lamb.
Dama bokk ci lamb. Toog naa nag gëj a bëri, mais damay entraîné chaque jour. Ci ñoom Papa Sow laa nekk di préparer ñoom Franc, ñoom Dame Sène, ñoom Goro Sock, Garga 2.
Xam nga.
Tey ngeen indi Gora Sock mu war a dajeek Fils de Balla. Tey nan ngeen waajalee Gora Sock ci état de forme bi, ci moral bi?
Gora moom macha Allah, bi Franc di préparé dafa ànd ak moom, Papa préparé mu ànd ak moom, Dame préparé mu ànd ak moom. Fekkee coono rek suñu borom dina ko defal ndam.
Mais ñu jàppoon combat mu blessé ñëwaat, loolu est-ce que du def dara ci moom?
Non, du def dara, moom dafa pare. Blessé bi amoon na, mais bi mu fajoo ba wér dafa ñëwoon entraîné. Tey combat bi ci yoon da ko war a diriger, parce que Fils de Balla mbëru ngemb la, ay song lay bëre, ay bënn. Zoro nag mbëru loxo la. Tey góor dafa war a bëri si kaw Fils de Balla ba pare xañ ko mu bañ a jàpp, bëri si kawam. Su ko defee suñu borom mën na ko sutura.
Mais xeex bi kala arrange ci ñoom ñaar?
Xeex bi mën na commencé si xeex, mais mën na jeexee si bëri. Mais dóor mu daan nag kenn du ko génne ci lamb, parce que coup hasard la. Mais nag ci mën nga ci bëri bu rëy, ah, parce que góor moom day dem de.
Waaw, ma ne macha Allah, mais temps yi parcelle lan la? Temps yi dafa neex, dafa mel dañoo nangu lamb ji.
Waaw, parce que ñëpp dañ nekk benn, ñëpp yéenante, ku nekk maam yaay gënal sax sa morom. Àddina loolu la quoi, parce que xol yi si ànd rek suñu borom day ñëw. Loolu moo jafe ñu bëri quoi. Mais parcelle moom macha Allah ñëpp benn lañ. Nit tamit li nga yéene sa bopp, soo ko yéenee sa morom, jàmm rek ngeen vraiment. Yii ñaari grand champion, Boy Niang ak Balla, combat bu neex la, parce que Balla gaynde la, jàmbaar la. Ba pare tamit dafa jóge si victoire contre Gris. Boy Niang jóge si défaite contre Tapha Tine. Kon Boy Niang un lion blessé lay ñëwee, te yàgg na dëkk Balla Gaye, dugg Guédiawaye daan les deux, daan sa Kajoor, daan Guy gi, daan Sa Thiès, bëgg a jëli Balla Gaye. Kon du combat bu yomb. Ñaari bërikat lañ, ñaari jàmbaar lañ, ñaari ndaanaan lañ. Waaw, Balla xam nga kenn mënu ko conseil, parce que keroog gis nga dañ jàpp ne day gëdd Gris mu taxaw xaar ko, parce que lamb suñu la séentoo yi da ngay indi leneen. Mais Balla Gaye li ñu ko xamee mooy su arbitre sifflé da lay gëdd. Balla Gaye nag ku mu gëdd nga taxaw moo la mën. Balla Gaye ku mu gëdd nga taxaw moo la mën. Gisoo Eumeu Sène saa yi ko gëdd bële day reculer, mais day indi laaw yi. Waaw, Balla Gaye mbëru ngemb la, Boy Niang nag mbëru loxo la. Ñoom ñaar bëre njëkkante la. Waaw, bëre njëkkante la.
Bokk ci lamb.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi dégg combat boo xam ne Franc Forza.
Yii combat bu neex, combat amateur, ñaari jàmbaar nag, ñaari mbër yi am fulla. Franc jàmbaar la, ba pare musul dégg muñal. Forza kenn ñemew ko, dafa mën a xeex, mën a bëri. Kon ñaari grand champion lañ. Comme déwén kay incha Allah yàlla nañ ko fekkee tal ko, mais combat bu neex la. Gaston kay xamul lu mu def sax. Seen bi tamit suñu borom dafa leen nga am lu kaw seen jot ci barke Cheikhul Khadim, parce que liggéey bi barkeel na lool. Yàlla na yàlla teg loxo.
Mais lutte simple bi, est-ce que duñ la ci gis? Da nga nekk ndaanaan. Démb ñu la doon xaar fii.
Pourtant nag dama ciy bëgg ñëw nag, mais léeg-léeg xam nga rek ak temps beeg yooyu, xam man waaw xam nga rek, mais incha Allah dinaa ñëw bu soobee yàlla.
Ñu lay xaar.
Incha Gris Bordeaux moog Ama Baldé combat la, parce que ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ. Combat bu neex la, Gris Bordeaux Ama Baldé combat la, na ko gars yi taxawal, parce que combat xajul fii.
Mooy Ousa.
Jaajëf sama sëriñ.